Sëñ Siré Lo sànn nga xam ne sëñ bi dana koy liggéeyloo ci waa barsàq yi, muy yëgle ka ñëw daan na ci def. Sëñ Siré, xam nga moo ganale woon sëñ Tuubaa ngan bu njëkk gi, waaw, nganuk Sànnaga. Cheikh Ibrahima Diop Almachari yi mi nga xam ne daanaka li mu wax sëñ Tuubaa kenn waxu ko ci tagg ci arab, moo jaam moo jommal arab yi. Dem na ba ne sëñ bi sax: fa kullu matain balixin xiila fii rajuli fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Nee na ko tagg wu jot wu rafet wu nuy wax waay dañ ko koo abal, waaye sa alala yaa ko moom, yow Seexul Xadiim. Waaw, nee na ko yaay góor dëgg. Waaw, yaa ayyuha rajul. Nee na ko lu rafet lu ñuy wax nit lu dañoo kooka dalee na neex rek ñu abbe ko ci yow di ko wax, waaye yaa ko moom, sa yëf la. Fa kullu madain balixin xiila fii rajuli fa anta saaxibuhu yaa ayyuha rajul. Cheikh Ibrahima Diop Machar moomu ci kër sëñ Siré Sànn la njëkk gis sëñ Tuubaa. Kooku moo njëkk jaayanteeg sëñ bi gannaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi, waaw, ak borom.